Wala nga xaar combat bi jeex.
Waaw, boo combat bi jeex dama.
Aca ndeysaan, premier combat de la soirée. Bébé Liss, Bébé Niang. Waaye yaa ngi defar foofu, doo arrêté, doo arrêté.
Bébé Niang bu ndaw.
Bébé Niang bu ndaw, Bébé Liss. Bébé Niang bu ndaw ak Bébé Liss. Bébé Liss, Bébé Niang, ndeysaan.
Liss bu ndaw, Bébé Niang bu ndaw.
Bébé Liss bu ndaw ak Bébé Niang bu ndaw, ndeysaan. Su la neexee nga ne Bébé Liss ak Bébé Niang. Bébé Liss, Bébé Niang, ay la ilaha illallah.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Way fob nañ ko.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Nii la def.
Doole doxul jàmm. Doole doxul jàmm. Ne ko doole doxul jàmm waay. Wap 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 wap. Ay xale bi. Bu ñu ko mu weex mu wër suuf parce que loolu la ñuy wax, parce que ñii di ko wax, parce que ñii di ko wax arrangé.
YouTube rek rek waaw.
Da ko arrangé. Ñu doon teel a.
May ñëw laa koy seetaan. Waaw, sa yëpp nañu nag. Waaw, baax na. Xam naa laay maa ngi fekk waa TV moo tax.
Bébé Prince bëreegul.
Le deuxième combat de la soirée, mbokk yi. Mu ngi noonu. Ey, imam jël ko.
Aca champion si wane.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw.
Ñëwal ma si li nga bëree si combat bi. Xanaa wax avant.
Bu ma doole rek. Li may bëre du mën a moom. Barke Alxuraan karim. Ñëw ngir bëre moom. Bi may jël suñu kër, sama papa dafa jooy. Barke Alxuraan. Waaw, dafa jooy. Waaw, dafa jooy bi may jël suñu kër. Non, di sant waa Jigi Saaxu. Di sant waa Folotaan nag. Sama boy dañoo sonn ci man, barke Alxuraan. Non, loolu ma sama supporter. Barke Alxuraanu karim. Kii di ma la moom, mën a ay papam la. Bi ma sama premier combat arène nationale. Waaw, loolu maa ko fa am. Barke Alxuraanu karim. Di wax sama waa kon nañ ma jàppale, lamb ji sonn naa trop. Bilaay walaay. Nañ ma jàppale bu ma jël suñu kër. Sama ñii ma jege, barke Alxuraan. Di doon ndam bi seen fii. Di ziar sama kur si Seck, aw ma fayam, barke Alxuraanu karim. Di la Babacar, ñaar boo topp sama ginnaaw. Bàyyi nañ seen liggéey na sama lamb ji. Di leen santaat, di leen gërëm, barke Alxuraanu karim. Saliou Kousi, suñu waa équipe yëpp maa leen ziar, waa réservoir de Fatick. Maay bëggee ñëpp nag. Di waa daaw ma seen fay.
Mais comme ça, bu defee nii, noonu dina baax.
Boo duggee YouTube instant mi ngi sax normal.
Mu ngi normal kay.
Ah, kon baax na.
Waaw, muy normal. Naa la.
Waaw, mu ngi noonu, loolu am na solo. Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal, ñaari xale yaa ngi lay too ñoom ñaar benn benn. Ndeysaan, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Ay lamb simple la. Waaw, li simple la. Ndeysaan, attention, dana ko mën a léegi mu bañ. Ndeysaan.
Ndeysaan mbokk yi, mu ngi noonu, deuxième combat de la soirée.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Ndeysaan. Imam, jëlal ma.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Mu ngi noonu, deuxième combat de la soirée. Imam, kan ak kan la?
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal ñoom ñaar. Ndeysaan, Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal, ndeysaan, mu ngi noonu, ndeysaan. Jàppante nañ, jàppante kaw, ndeysaan mbokk yi, mu ngi noonu. Nuyu waat naa leen bu baax a baax, ziar leen. Bëgg leen bu baax. Lu muy def, lu muy def nii? Wóoru.
Mi ngi waajal le 5.
Wóoru, wóoru, wóoru.
5 mai tamit day ñëwaat.
5 mai dafa war a ñëwaat.
Daa war a ñëwaat.
Jàppante nañ, bàyyante waat ñoom ñaar.
Jàmbaar la.
Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu.
Suñu papa Yade mi di bëre tey jii, su journée bi passé nekk moo ko tëggoon.
Waaw, moo ko tëggoon, waaw.
Moo ko tëggoon, moo ko tëggoon première journée ba. Waaw.
Tëggalaat ko deuxième bi.
Ñëw bi yaakaar naa bi mooy deuxième journée xaw ma troisième. Mais jàmbaar lañu ndeysaan, lii dafa neex. Xale yi ndeysaan dañoo bëgg làmb. Te làmb léegi amatul jour, lundi, mardi, mercredi, jeudi.
Waaw, boo xoolee depuis lundi ba léegi.
Waaw.
Làmb dafa am.
Dafa xew, surtout mois de avril, mois de mai.
Ñu ngi lay toogaat ñoom ñaar.
Avril. Doo xool jour yëpp dafa am làmb. Te ren dafa dem, ren dafa di dafa dominer sa bëre dóor bi.
Ñu ngi lay too.
Dafa bëri, dafa dominer bëre dóor yi. Boo dominer.
Mais dafa mel ne seen bopp yi ëppul sax.
Ren am nañ 10 promoteurs yu bees.
Ah.
Yoo xamee ne waaw, Ren jii dañoo ñëw takk licence di dëkk ci mbapat yi.
Jàppante nañ ay loxo ñoom ñaar.
10 wala 11 yoo xam ne.
Jàppante nañ ay loxo ñoom ñaar, ndeysaan.
Loolu dafa am solo.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Xale yi, xale yi.
Waaw, day tax Day tax xale yi
mën di bëri.
Jege nañ saako yi ñoom ñaar.
Dañoo bëri.
Waaw, bëri nañu, xale yi dañoo bëri.
Jege nañ saako yi.
Dañoo bëri, macha Allah.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu. Xale boo si gis rek day naan dama bëgg a jàppale sama yaay.
Ñëpp a bëgg a nekk, ñëpp a bëgg a jàppale seen yaay, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, mi ngi noonu.
Jege nañ saako yi, léegi la jógaat.
Ah, Mass bu Ndaw dama ko tëx lool de.
Songo bi baaxul.
Waaw, wéq wala bëggoon a sulli mu bañ.
Ni mu ko songee moo baaxul, ndeysaan.
Ñoom ñaar kenn ku si nekk jàpp nga sa
Ko songee baaxul.
Kenn ku si nekk jàpp nga.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Ñu ngi damante ay baaraam ñoom ñaar ndeysaan.
Arbitre arrêté na combat bi.
Jàppante bi daa yàgg.
Waaw, te boo xoolee Mass bu Ndaw day mel ni day rasu di génn.
Waaw, day ratu.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Wax loolu daa boo commencé daa jox avertissement.
Deuxième combat de la soirée mbokk yi.
Loolu moo yàgg.
Sifle waat na génn seen diggante ñoom ñaar.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi leen too. Ngay demante baaraam.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal. Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Attention.
Attention. Bébé Jaxal ak Mass bu Ndaw. Waaye boo xool ma Bébé Jaxal am na lu muy bëgg a créé boobu léegi, mais Mass bu Ndaw may ko lool.
May ko loolu, waaw. Xale yi ndeysaan da leen war a dañuy jàng bëre. Li ñuy def nii ci jàng bëre la bokk. Yàlla nga gis ku tànn action boo xam ne sa leer na lii mënu ko.
Jàppante waat nañ ñoom ñaar.
Ndeysaan, mi ngi noonu, loolu am na solo. Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal. Attention, bëgg na ko fàq.
Jaxal ko bëgg a fàqe.
Waaw, da ko bëgg a fàq.
Jàppante waat nañ ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Jàppante waat nañ ñoom ñaar.
Mass bu Ndaw, Bébé Jaxal ñoom ñaar.
Tegante nañ ay bopp.
Ñu ngi jaayante doole ñoom ñaar ñëpp.
Tegante nañ ay bopp ñoom ñaar.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal.
Tegante nañ ay bopp ñoom ñaar.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ne leen bëre leen.
Waaw, dañoo war a bëree.
Waaw, booba du leen ci mi-temps.
Dañoo war a bëree.
Ñuy def nii, ñu ngi puusante. Ñu ngi
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal ba léegi.
Naka mu non.
Arbitre arrêté na combat bi. Jox na ko avertissement, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk am nga avertissement.
Mama, dégguma li ngay wax de, waxal bu baax.
Nee na leen bëre leen, bëre leen.
Ah, ñëw na. Son bi ñëwul.
Mass bu Ndaw ak Bébé Jaxal ba léegi.
Wala ni def.
Arbitre ba démarré waat na.
Waat. Deuxième combat bi sànq, premier combat bi de dafa gaaw.
Waaw, vite fait c'est bien fait.
Vite fait, bien fait la. Est-ce que mën na sax 3 minutes? Attention.
Ah, takk na ko Mass da koy daan. Oh, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Mass daan na ko.
Waaw, nee na daan na ko.
Mass bu Ndaw daan na ko. Mass daan na ko.
Ndaw ndeysaan.
Mass daan na ko. Mu ngay jégalu, mu ngay jégalu. Ndeysaan, mu ngi noonu. Mass bu Ndaw dafa rawaatal nga ñëwaat.